Wax cantaakon yi nag moom mooy waa kër Cheikh Béthio Thioune, di waa kër Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké nag moo ne Cheikh Béthio képp koo xam ne daa ànd ak yow sama jublu la. Teg ca ne Sëñ Béthio ku ànd ak yow dana def li ma neex te dana ma noppal tey jii ak ëllëg doonu jëm. Kon bu ne cantaakoon dan naan Sëñ Béthio Thioune mooy jëwriñ ja, waaye dan naan cantaakoon Serigne Saliou Mbacké moo ko créé. Kon ñoo ngi leen di dal fii ci gétt gi nga xam ne fi ngeen ñu fekk. Ngeen fekk ñu nekk ci defar nag yi di ko jox gan yi nga xam ne ndax bisub cant ga kat ren 3 fan la. Tey jii la tàmbali. Sëñ Abo Mbacke moo ko ubbi moom sëñ Fallou. Sëñ Abo nag moom sëñ Fallou, lu mu ubbi ku ne xam ne loolu ndam rek ci juddoo. Jëmmi sëñ Abo moom rek bu fi ñëwoon tey bu subaa ñu togg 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 yi jox nit ñi bernde yi yeewee ko, tooguñ ci ay baas mën na sëkk ndax day jëmmi sëñ Fallou.
Duma tàyyi di biral sama gi cant ci yow.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Sëriñ Béthio waral sunu yees gi tey.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Njaboot gaa ngi aaral xewal yaa ngi yow la.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Lu fi baax ba nuy coow ci ñun yaay ki ko waral.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Sa defar ci ñun rëy na ba yéem amoo maas.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Fu nu dem dañuy ñee bëgg a mel sax ni ñun.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Fu nu dem dañuy ñee bëgg a mel sax ni ñun.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Li nu tiis ci yow mooy sa jëmu jeenu wéetal.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Sa jëmu ji la nuy jooy.
Moom rek a nu wéetal.
Na mu daa duggee baas.
Moom rek a nu wéetal.
Na mu daa nuyoog ñun.
Moom rek a nu wéetal.
Na mu daa safoog ñun muraad boobu mooy waay.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Gore rek a war ci ñun yaa tax nu réussir.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Li nga daj ci ñun ngir baaxal nu yaay waay.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Tamaas laa gisul ci mim réew li nga defar.
Mboolem seen cantaakon sant nan la bu wér.
Xel dajul lii du ay pexe Serigne Saliou la kenn xamul.
Lil Moustapha kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggat lool ànd ak wér, di ko ñaanal jàmbaar bi Serigne Amdi Khady Fall, waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji borom Mbuur Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Saliou Thioune ibnu Serigne Cheikh Béthio di xalifa général kullu cantaakon. Ñu taxaw ak sunu kilifa Serigne Adra Fall, miinoon na la ci ak dégg waaye miinuñu la woon ci ak gis. Tey jii la sunu borom dogal ñu tàbbi ci pàkk bii nga xamante ni mooy Madinatu Salaam, ñëw fekk fi mboolem njabootuk Serigne Cheikh Béthio gépp rek, waaye Serigne Saliou ndigal borom ndigal, ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom Serigne Saliou ndigal Thioune yàlla na gudd fan te yàgg fi, liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Béthio biir réew mi ak bitim réew te ànd ko ak moom. Waaye ganam gu tedd gi fi tàbbi tey rek moo nu tax ñu ñëw, muy Serigne Abo moom soxna Maam Say moom sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Abo moom soxna Aminta Ñang moom sëñ Ma Fall Ñang ca Gànjool, ndax sëñ Ma Fall Ñang ca Gànjool moo jël soxna Aminta Ñang dénk ko sëñ Modou Moustapha Fall sunu jàmbaar ja, sëñ Moussa denc ko am ci bàjjen Maam Say, ñu ni ko kër sëñ Fallu mu am ci Serigne Abo Baye Fall. Sëñ Abo mi nga xamante ni fitalu ñaari gémmiñ la, bu ma neexee ni sëñ Abo Mbàkke, bu ma neexee ni sëñ Abo Fall. Sëriñ Fallu ñun moo ñu dimbali, moo ne woon bu dul woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon naat beew. Kon sëriñ Abo tabbi gim tabbi fii ci Madinatu Salaam, mboolem yoonu murid yëpp rek ñëpp ci bég. Waaye li tax mu tabbi fi, kim tabbi daa am ndigal, muy Serigne Saliou ndigal Thioune. Baye Adara, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay bëggee. Tey sama xol dafa sedd lool nag ci tabbi gis Sëñ Abo tabbi, waaye ñu miinoon la ci ak dégg, waaye miinuñu loon ci ak gis, ndax Serigne Cheikh Béthio rahmatullahi alayhi yàlla suñu borom dolli yërmandeem, miin nañ ay kàddoom. Muy Adara Fall, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay bëggee. 17 avril 1946, 17 avril 2026, lépp rek ci département de Mbour la xewoon, ndax Taseet fa la daje ba xewoon, ci Taseet lépp Mbour ak Thiès ñoo ko ëmb. Jënu Adara, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Jëwriñ, noo ngi leen di sant bu baax tey ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla saxal ko fi, di ñaan sëñ Modou Aminta Fall yàlla may ko wér ak kattan ba taxaw gii mu taxaw liggéey bi sëñ Tuubaa bi.
Sëñ Amdi Xadi, sunu waju sunu borom def ko kàttan googu ak wér gi ba naal yi mu naal mi yeggale ko. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou Mbacke, xalifa sëriñ Saliou Mbacke, di ñaanal sëñ Saliou Thioune ndigal, di xalifa mboolem cantaakon yi. Mun dee wax cantaakon yi nag, moom mooy waa kër Cheikh Béthio Thioune, di waa kër sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Saliou Mbacke nag moo ne Cheikh Béthio képp koo xam ne daa ànd ak yow sama jublu la. Teg ca ne sëñ Béthio ku ànd ak yow dana def li ma neex te dana ma noppal tey jii ak ëllëg doonu jëm. Kon bu ne cantaakoon dan naan sëriñ Béthio Thioune mooy jëwriñ ja, waaye dan naan cantaakoon sëriñ Saliou Mbacke moo ko créé. Kon ñoo ngi leen di dal fii ci gétt gi nga xam ne fi ngeen ñu fekk. Ngeen fekk ñu nekk ci defar nag yi di ko jox gan yi nga xam ne ndax bisub cant ga kat ren 3 fan la. Tey jii la tàmbali. Sëñ Abo Mbacke moo ko ubbi moom sëñ Fallou. Sëñ Abo moom sëñ Fallou, lu mu ubbi ku ne xam ne loolu ndam rek ci juddoo. Jëmmi sëñ Abo moom rek bu fi ñëwoon tey bu subaa ñu togg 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 yi jox nit ñi bernde yi yeewee ko, tooguñ ci ay baas mën na sëkk ndax day jëmmi sëñ Fallou. Képp koo xam ne nag da ngaa nekk jëmmi xalifa doomi Serigne Saliou, doomi Serigne Touba Mbacke yi, nitu kese du ko doon. Ku ko doon man nga sëkk xalifa Serigne Touba. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool moom sëñ Abo, di ñaanal ak wéram ndax day jëmm joo xam ne kat li ko fi waajuram mi bàyyil da koo ma di sëkk te moom day xamees na ko bu baax a baax a baax a baax. De su ko seen mukk ci lu sëñ Tuubaa gërëmul. Kon dañ koy ñaanal ak wér, noonu lañ koy ñaanal sëñ Saliou Thioune ndigal. Di santaat nag bu baax bi ngeen ñu fekkee fii ci gétt gi. Fii mooy gétt gi nga xam ne sëñ Béthio ko fi sampoon. Gis ngeen baaj bii mu fi def, moo ko fi defar lu woon nag yi di ci naan. Waxtu wi buñ ci mësaa toll du bëgg dara sedd. Géttu xar yaa ngi ne, gétt nag yaa ngi nii, gëléem yaa ngi nii. Barki dem ba léegi ñu ngi yóbbul mboolem kilifa goo xam ne jàpp nañ la yóbbul nañ la war nañ laa yóbbul. Daara yi sëriñ Cheikh Mbacke yi wër fii di daara yi sëriñ Saliou Mbacke yëpp bu ci nekk jël nañ ay xéwal yóbbu fa ak la muy àndal. Kilifa gun jàpp ne war na def nañ ko. La ca des li ngeen ñu fekk ñu ne mooy ñu ngi séddale nag yi nga xam ne moo jëm ci daara yi ak waañ yi nga xam ne dañ ko war a togg. Waañ yi mooy yi nga xam ne dañuy togg ku indi sa bool mbaa nga indi sa siwo mbaa nga indi sa lu mu mën a doon ñu yàkkal la jox nga yóbbu sa kër. Kon dañuy ñaan sëñ Sall ndigal Cuun yàlla bàyyi ko fi ndax yoon wa waajuram ma jaaroon ca la jaar. Lim bi nag daanaka boo ko xoolee sëñ bi daa joxe woon ndigal ne matu ko, waaye xam nañ ne bu ñu xoolee lañ amoon daaw boo ko comparé ak lii xam nga ne moom ñun yokku nañu. Waaw, yokku nañu bu baax a baax a baax. Sëñ bi la ne buñ leen dee laaj ngeen di wax nag yi ni mu toll day mel ne da ngeen damu. Waaw, day bu yàggee ngis tal lay doon. Daal ne loolu moom matu ko. Benn nit waxatee nag yi ñaata la, neel xool sa bopp, xoolal sa bopp rek fu sa xel fu lu sa xel jàpp rek loolu la. Kon ñu ngi nii di defar pour leer yi lu jox nit ñi, di ñaanal sëñ Sall ndigal Cuun mu yàgg fi loolu te wér.
Jërëjëf Baye Adara, ku ne xam na ni bis bi 3 fan la, waaye Baye Fall ñoo tijji bis bi.
Dëgg la.
Ndax sëñ Abo mooy Baye Fall bi.
Dëgg la.
Sëñ Abo mooy Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Sëñ Abo mooy sëñ Fallu.
Dëgg la.
Sëñ Abo mooy Murid Sadiq.
Dëgg la.
Sëñ Abo mooy échantillon.
Dëgg la.
Sëñ Abo mooy noble.
Dëgg la.
Sëñ Abo jugam yombul.
Déedéet.
Waaye ki tax mu jóg am na lu war ab taalibe te mooy ndigal. Ku sax ci lii bàyyi tere duñ la mbugal.
Déedéet.
Sëriñ Saliou ndigal dafa ànd ak ndigal ba Cheikh ba fi Cheikh Béthio ne nu lan ko woowee Serigne Saliou.
Dëgg la.
Gueule Tapée.
Gueule Tapée.
Waaye bi mu jëfee ndigal li, jëfee li sëñ Mouhamadou Mountakha wax, Cheikh Béthio wàcc fii ci AIBD, mu yóbbu ko Touba, jébbal ko sëñ Touba. Booba la baatu ndigal dugg.
Dëgg la.
Kon Serigne Saliou ndigal mooy borom ndigal.
Dëgg la.
Man nag damaa sori, waaye li ma mën a wax ci sëñ Saliou bari na, ndax Mbuur laa dëkk.
Dëgg la.
Kii ñëw tey sëñ Abo, li ma mën a wax ci moom amul ko ko mën a wax ci dëkk bi.
Dëgg la.
Moo waral ma ñëw. Te incha allah bu ñu demee ba fee, incha allah lépp dina leer, ndax sëñ Abo maam ji Cheikh Chérif Assane moo ñëw Mbour 1919. 1919 la ñëw Mbour.
Dëgg la. Loolu de xamuñu ko.
1919 sëñ Saliou ñëw fi 1936.
Dëgg la.
Chérif Assane toog ba sëñ Saliou toog ba 17 heures. Mu ànd ak Baye Daouda Sall moo ko sant, mu jéggi route nationale bi tey jiwaale bi dem kër Cheikh Chérif Assane.
Ndeysaan.
Ni ko doomi Serigne Saliou moom Cheikh Chérif Assane ni leen man du ma ganale Serigne Saliou nganu ngoon. Na dem ba suba ci weer weer mu ñëw. Keroog Baye Daouda Sall moo ko sant, fekk fi Baye Ñilla Diop, Baye Mor Mbeng, Baye Ablaye Kanji, Baye Matar Diak, mag ñooñu, Baye Abdou Touré, ma Abdou Touré ten tubaab mooy Baye Serigne Touré, ñoom tubaab bu joor, ñooñu ñoo ko santu. Serigne Saliou ñëw ci kër gi, Serigne Assane Fall ni du ma ko ganale nganu tàkkusaan, na bàyyi bët suba ci weer weer mu ñëw. Serigne Saliou delluwaat, Sëñ Assane xëy woo mag ñii ma lim, ñu dem leen géej, ñu dem géej te bu suufu géej ga keroog dañoo sëkk kër Serigne Saliou gi, kër Serigne Assane gi ba mu mel ni ab bato. Serigne Saliou ñëw, Serigne Assane ni taalibe yi dem leen ca naaj wa, Serigne Saliou toog ci kër gi. Loolu mbuur gii la xewoon diggante Serigne Saliou ak Cheikh Chérif Assane. Cheikh Chérif Assane nag mook soxna maam say ñoo bokk lépp, ndax Cheikh Chérif Assane ku ko meññi maam Cheikh Ibrahima Fall ak jigéen bu ñuy wax soxna Astou Sylla. Sëñ Modou Moussa Fall ku ko meññi maam Cheikh Ibrahima Fall, jigéen bu wax soxna Astou Sylla. Te Moussa Fall ngaax la, Assane du bodd kenn du trafa. Sëñ Abo ñaar ñoo ko seex, muy sëñ Modou Moussa Fall, Serif Assane ak sëñ Fallou. Kon bu ñëwee fii ñun sëñ Amdi Khady Fall, lii sëñ Abo def, sëñ Amdi Khady bëgg na ci, bëgg moom la ko defal, ndax sëñ Abo ñëw gi mu ñëw, sëñ Amdi Khady la ñëwal, yoonu murit la ñëwal. Te délégation sëñ Amdi Khady daaw ñëw nañ, incha Allah ren dinañ ñëwaat. Daaw sëñ Maam Cheikh Sukkur laa Baye Moustapha Seck, ñoom ñëpp rek teew nañ fi, teewal fi njabootu Cheikh Béthio gépp rek. Kon ñu ngi ñaan sëñ Saliou ndigal yàlla na gudd fan te yàgg fi, liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Béthio biir réew mi ak bitim réew, te ñu ànd ko ak moom. Khadim Madina moo àndoon ak Yakhine TV, moom mii kër Soxna Saybata la jógee, di xalifa Cheikh Ablaye Yakhine Thiès, ñëw fi ngir kóllëre. Man mii ma nekk Bichri TV di fa amal jotaay bu ñuy wax pencum Paaleen altine ju ne, di ci waxtaane njabootu Sëñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Waaye tey jii ñun ndigal rek moo ñu ñor, ci sëñ Saliou ndigal mooy borom ndigal. Yaqin kuy rëbb ku ne kuy fëxalay mbokkam, kuréel nga rab yi seet naa ko. Bu ndee ba ci kanam incha allahu lépp dina leer. Baye Adara, yan kàddu ngay tàggatoog mbokk yi lay topp ci biir réew mi ak bitim réew?
Waaw, di sant rek. Tey ñaan mbokk taalibe yi nanu génn kër gi, yaatal dal yi, tawaajal gan yi, ndax dëkk bi mooy Madinatu Salaam, mooy dëkkub Cheikh Béthio. Te ku xam Cheikh Béthio xam ko ci dalal gan ak bernde. Kon nan yaatal gan ñi te génn néeg yi bàyyi leen, ndax loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Jëwriñ ñi togg yi na neex te sont noonu ñu daan wooyee sëfër yi. Nan leen waajal bu ñëwee seen waañu bopp boobu. Yéen sëfër yi, waañ maa ngi fi, bu ngeen ñëwee da ngeen ko fi fekk, li war danañ leen ko defal. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Saliou Mbacké, yàlla bu mu doon ubbentalu 17 avril ci jëmmi sëñ Abo Mbacké mu ànd koog sëñ Saliou Ndigal Cuun. Ñoo ngi leen di ñaanal it seen site bii di Yakhine TV ca kaw ca kanam. Diine nag tàmm nañ ci loo ciy def na nga am yàqin ci def ko. Jaamu yàlla tàmm nañ ci lépp loo ci def na nga ci am yàqin. Suñu borom dee su ko jaamu ci yaakaar, déedéet, dañ koy wax rek yàq ngay am ci wóor li ngay jox suñu borom da koo yelloo te dana ko nangu. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu jotaay. Cant gi tàmbali na, dootul taxaw. Yakhine TV ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.